Min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daara As-Samadiyya, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo yeeg ziar yi kilifa gi Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Chouaïbou moom Xaadimu Rasul, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba yéene yu tedd yu sell yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëgg. Di ko ñaanal bokkam yi mbokk Serigne Touba nekk ci daara ji yépp ak taalibe yi. Du ndokkeel bu baax mboolem waa daara ji ci weer wu tedd wi nga xam ne séentu nañ ko tey ji ba gis ko suba, insha Allah, fas yéene nekk benn fanub Ramadan. Ñu ñaan sun boroom ñu tàmbale ko ci bismillahi irrahmani irrahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul nu mboolem jaamu Yàlla gi te ñu defe ko nu dëppoog ni ko borom bi tabaraka wa taala bëgge, dañ fekk ko at yu bari ci barkeb Serigne Touba. Di ci ndokkeel itam Serigne Abdou Samad mi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak di ci ñaanal way juróom bu baax wa Serigne Abdou Samad Souhaïbou, muy juróomi fan ci weeru koor di màggalu Serigne Souhaïbou, muy altine bi di ñëw incha Allah. Ku ci ndokkeel di ci ndokkeel mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gi ak mboolem waa daaray As-Samadiyya gépp. Di nuyu bu baax tey ziara Serigne Abdou Samad Touré mi ñu baaxoo àndal jataay bi ci wàllu coordinateur bi. Waaye du nuyu bu baax nag tey ziara Serigne Sàmm mi nga xam ne mooy coordonné daaray As-Samadiyya ci liggéey bu am solo bi du ko taxaw. Mbokk yi, nañu ko baaxoo ànd ak yéen àllarba bu jot ñu dikk ci suñu émission bi nga xam ne mooy ëttu magu murit yi. Ëttu magi murit yi muy murit yu baax yu tedd yu sell yi nga xam ne ñoo àndoon ak ci Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, nekk ci wetam liggéey liggéey bu am solo. Serigne Touba gërëm leen waaye defar leen ba mujj ku ñu defar mel ni ku tedd kee la defar, ku ñu gërëm mel ni ku tedd kee la gërëm. Ñu nekk ay murit saadex yoo xam ne ku bëgg sa taalibe ñoŋ rek mën ngaa roy ci seen dund googee, defar ci sa tey ak sa ëllëg. Sunu jataay bi jàll, xam ngeen ne ñu waxtaane woon Serigne Alsey Njaay, bokk yépp dégg ni mu amee woon solo. Ñu diggoon leen ne leen àllarba bii di ñëw dinañ indi meneen mag fas ko yéene waxtaane. Tey nag mag mi nu fas yéene waxtaane mooy Serigne Sayar Silla. Yaakaar naa nag daara As-Samadiyya moom si ngeen di déggee mag mu nekk. Tey nag Serigne Sayar Silla mu baax mi ngeen doon dégg nag moom lañ fas yéene waxtaane, di kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ràññu ko woon lool te jàmbaare. Nu fas ko yéene ànd ak ab sëtam nag di kenn ci njabootam di Serigne Khadim Silla. Serigne Khadim Silla moom soxna Darmu Silla, moom soxna Assu Matar Silla, moom soxna Ramata Silla, moom Serigne Sayar Silla, moom lañ fas yéene àndal jataay bi muy kenn ci njaboot gi. Mu fas yéene nu waxtaanal ci Serigne Sayar Silla. Kon Serigne Khadim, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ak bokk yi ginnaaw bu ñu la présenté. Soo ko defee ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi direct incha Allah. Serigne Khadim, noo ngi lay dalal ci daara As-Samadiyya, bismillah.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wa imaami al mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki As-Samadiyya, mbokki yi, moo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi boroom kër gi di jëwriñ di suñu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sayx Souhaïbou, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko lool te may ko ak wér, ba yéene jim am ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko lislaam, suñ borom defal ko ci loo xam ne dana kawe njortam bi barakati Seyxina Si Ahmad al Xadim. Noo ngi siyaare mboolem mbokki yépp rek, di ko teg ci loxol Sëriñ Bay Mbàkke mu jot leen ko mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi yépp rek, te di leen ndokkeel te di leen siyaara, di leen baalu xaq bu baax, di ñaan Yàlla ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañu dugg, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lañ ci jaamu Yàlla nañu ko Yàlla nangul bi barakati Sayxuna Seex Ahmadul Xadim. Ñoo ngi ci ndokkeel jullit yépp, ci ndokkeel mboolem taalibe yépp, rawatina Seex Muhammadul Muntaxa, ku nekk xam na yitteem ak taxawaayam. Ñoo ngi siyaare njaboot gi yépp rek, di siyaare jullit yépp ak taalibe yi. Ñu fas yéene dikk ak yéen rek ci jëmm ji nga xam ne moom lañu am yéene waxtaan ak yéen. Ki fas yéene ànd ak yéen mooy Sëriñ Xaadim Silla Daraman, doomi Soxna Gàmmu Silla, ak Sëriñ Aliyu Silla moom Sëriñ Muhammadu Lamin Burdu moom Sëriñ ma Silla Maane ci la Daraman, incha allahu rabbi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Xaadim, kon noo ngi lay jaajëfal bu baax nuyoo bu jotale bu am solo bi. Kon Sëriñ Xaadim, nu fas yéene waxtaanee jàmbaar, nitu Yàlla, nit koo xam ne boroomu cër la. Ñu yàgg dégg aw ak njàmbaaram ak histoire am ci yoonu murit ak ay jalooreem ak taxawaay bu yéeme bi nga xam ne taxawoon na ko ci wetu Serigne Touba, di kenn ci mag ñi amoon tawféexi ànd ak Serigne Touba, muy Serigne Sayer Sylla. Serigne Xaadim, nu bëggoon nga dikkal nu ci jàmbaari Serigne boobu, ci ni ñu baaxoo waxtaane nitu Yàlla, aw askanam ak feeñ jamonoom, ñëw ba ci njàngam ak ñi nga xam ne ñoo taxawu ab yaram, waaye nag ñëw ci digganteem ak Serigne Touba ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon ci wetu Serigne Touba ak liggéey bu yéeme bi nga xam ne moom la liggéeyal Serigne Touba. Kon loolu la ñu bëgg nga dikkal nu ci, nu fas ko yéene ànd ak yow. Kon Serigne Khadim, waa daaray As-Samadiyya.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam Ala asrafil anbiyaai wa imaamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabihin lahum bi ihsani ila yawmi ddin.
Serigne Khadim Sylla Daraman.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki As-Samadiyya, noo ngi del siwaat di leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom lañu dënmal, mi shahru Ramadan. Di ñaan Yàlla suñ borom tabaraka wa taala ma dugal ñu ci jàmm, ñu jaamu ci Yàlla te lépp luñ ci jaamu Yàlla nangul ñu ko bi barakati Seyxina Si Ahmad al Xadim. Nuy sant bu baax Si Abdou Samad Mbakke Ibnu Seyxu Soyu ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne niñ koy taxawu lislaam, waaye di ko taxawu it, waaye di ko taxawu ci lépp loo xam ne dafay jëm ci ndonoy mag ñi, ci di ko fàttali ak di ko dund. Mu mel ne loolu yitteem la te lu am solo la nag ci jamono ji ñu nekk, di fàttali mag ñi taxawaay yi ñu amoon. Dana tax ñu gën a xam fa ñuy teg suñu tànk ci liggéeyu sëriñ bi, dana tax it ñu xam nu ñuy liggéeyale sëriñ bi. Kon am nañ mbégte lool ci woo gi ngeen ñu woo ci béréb bi ngir ñu ànd ak yéen jëmm ji nga xam ne moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen ngir ñu waxtaan ci moom aslëf, ngir ñu xam mooy kan. Jëmm jooji nag mooy Sëriñ Sayar Silla, Sëriñ Saïd, aw turam gën a siiwe ci Sëriñ Sayar Silla. Sëriñ Sayar Silla nag bu ne mooy kan, dañuy wax ne rek Sëriñ Sayar bokk na ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu Sëriñ Tuubaa, taalibeeb Sëriñ Tuubaa bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Sëriñ Sayar mooy kan? Doomi Soxna Yaasin mi nga xam ne mooy doomi Soxna Xuja Saar buri jotu ndaw, mu bokk ci askanu néegu gi bu ñuy wax néegub géej ci côté way juróom wu jigéen, nga xam ne mën naa falu buur ci Kajoor, di doom ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Yaasin Silla moom Sëñ Sayar. Sëñ Mor Yaasin nag aw turam mi ngi gën a siiwe ci Sëñ Cumbuleen. Mu feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Cumbuleen, nga xam ne dëkk boobu way juróom Sëriñ Sayar, Sëñ Yaasin, Sëñ Mor Yaasin Silla moo ko sañcoon, di fa jàngale Alxuraan ak di fa yar. Sëñ Sayar feeñ fa ci atum 1869 ba nim jógee foofu yi dem jàngi.
Ay juróom moo ko dalal mu jàng ba mokkal alxuraan. Waaye lu jiitu ñuy dikk nag ci am njàngam, danoon fàttali rek sëñ Sayar mi ngi fekk baax ci dëkk bu ñuy wax ci la Daraman. Ci la ba Daraman nag ku nekk xam na seen diggante ak sëñ Tuba, waaye ku nekk xam na fañ féete woon sëñ Tuba ci alxuraan. Sëñ Sayar fekk baax ca dëkk boobu di doomi sëñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla, nga xam ne relation bi am ci diggante sëñ Tuba ak ci la Daraman mi ngi jaare ci jàmbaari lislaam gi ñuy wax sëriñ Masila Maane. Masila Maane doomi sëñ Ahmadu Binta Jaane la. Ci la Daraman ku ñuy wax Abdurahman moo ko sanc. Abdurahman moom yi moo am doom ju ñuy wax Ahmadu Binta Jaane ak Ibra Binta Jaane ak Madu Binta Jaane. Waaye Ahmadu Binta Jaane nag buñ ko jëlee daanaka ñëpp dana ma tàbbi ci biir ngir ñu jëkkanteeg waxtu wi. Ahmadu Binta Jaane moom yi bokkoon na ci mag ñi demoon Saalum, wax nañ ne bokk na ci ñi seen loxo mujj ci sëriñ bi ci wàllu topp ci wàllu alxuraan. Ahmadu Binta Jaane moom yi nag mooy waaju sëriñ Masila Maane. Sëriñ Masila Maane ci la Daraman mooy ki nga xam ne Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu jaar na ci moom ci la Daraman ci wàllu jàng. Sëriñ Tuubaa it ba muy ñëw ci la Daraman, sëñ Masila Maane moom yi la fa fekk si woon. Sëriñ bi ñëw na fa ñaari yoon seet si sëñ Masila Maane. Beneen yoon wi bu ñaareel bi Cheikh Ibrahima Fall la àndal, ginnaaw bu sose yoonu murit ba ñëw sanc ci Mbakke, ànd nag Cheikh Ibrahima ànd bind Masalikul Jinaan ba dem won ko sëñ Masila Maane, mu topp ko rafetlu ko lool. Sëñ Masila Maane moom yi nag nga xam ne bi mu wàccee ab liggéey sëñ Tuubaa ñëw na fa daje fa ak Alxaaji Malik. Sëñ Masila Maane moom yi nag mooy magi sëñ Mor Yaasin Silla di sëñ Cumbuleen. Sëñ Cumbuleen nag ginnaaw bi ñu magam jooji wàccee ci la taxawaay bi magam amoon ci kanam sëñ Tuubaa, jaayante waat ak moom di ko liggéeyal lépp lu jëm ci wàllu alxuraan. Ba wax nañ ne li ëpp ci kaamil yi sëñ Tuubaa daan jànge, sëñ Mor Yaasin moom yi moo ko sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka di wax naan keroog bi sëñ bi di dem ci tukki ba sax kaamil yi sëñ Cumbuleen Mor Yaasin si la bokk na ci yem yóbbaale woon. Sëñ Musaa Ka di wax keroog la daam tasaare daal ay Cumbuleen, sëriñ bi jébbale na gaa yi nangu leen. Mooy bi sëriñ bi demee liggéey ba ñëw it da ko woolu mu ñëw fekk ko foofu. Kon day wane ne kon sëñ Mor Yaasin mi waajuram ku àndoon ak sëñ Tuubaa la, te it daana bindal sëñ Tuubaa ay téere yu bari. Mboolem kaamil yi sëñ Tuubaa daan jànge yu ëpp ci kaamil sëñ Cumbuleen ci la bokk. Ba sëñ bi demee ci tukki bi it kaamil yi mu yóbbaale woon kaamil sëñ Mor Yaasin ci la bokk. Moom la sëñ Musaa Ka naan foofee la Bàmba tooke woon ba yol ma suuxal ko moog yërëm yi di fa wal ma lu dul kitaabullaahi fal quraan yi tooy na keroog ba yàqu Bambaay waane. Nee na keroog kaamilu Moodu Galaba la boole ak yooyu Cumbuleen ak Katuba. Kon loolu day wane ne kon kaamil yi sëñ Tuubaa yóbbaale woon ci yooyu sëñ Mor Yaasin kenn xamul nu mu toll. Sëñ Mor Yaasin moom yi nag Yàlla daf ko sedde juróom ñetti bant yu góor, am na yu jigéen. Góor yi yépp nag sëñ Tuubaa moo leen yaral boppam, ñëpp it sëñ Tuubaa cëral na leen cër boo xam ne bim cëral ñëpp, nga xam ne kenn ci ñoom rek boo ko jëloon da ngay jàpp ne mooy ci la Daramaan wala boog mooy ki nga xam ne moom la sëñ Tuubaa seexal ci la, te ñooñu ñooy doomi sëñ Mor Yaasin. Ku demee ne sëñ Ibra Binta nga xam ne ci histoire moom lañ mas a xam, ci histoire sëñ Ibra Binta mii doomi sëñ Mor Yaasin moom lañ xam ci koo xam ne sëñ Tuubaa nit ñëw na ci moom di jébbalu si jox ko boppam, mu yabal ko ci béréb Ni ko boo demee foofa, boo fa amee ngërëm rek gërëm naa la. Loolu ci sëñ Mor Yaasin, ci sëñ Ibra Binta rek lañ xam, ci la daramaan lañ xam ko sëñ Tuubaa def. Ndax bu ñuy wax sëñ Mbay Mbuuma, bi mu fekkee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko yebal ci la daramaan ni ko boo demee ci Ibrahima Binta Silla ma man alxuraan, bu la gërëmee rek mooy sa gërëm. Sëñ Mbay ba mu fa demee def na fa 3 at, sëñ bi gërëm ko, bindal ko leetar, dem yebalaat ko sëriñ bi, ànd ak moom, xamal ko ni ko lépp luñ ci war a def def nañ ko ci, li des nag yow yaa koy mottali. Kon loolu day wane ne ñoom ñu jaxasoo wala nag sëñ Tuubaa. Sëñ Sayar nag bokk ci askan woowi di doomi sëñ Mor Yaasin Silla. Sëñ Sayar ci boppam way juróom sëñ Mor Yaasin moo ko jàngal alquran ba mokkal alquran, mu daa di laxas dem jàngi xam-xam. Bi mu laxasee dem jàngi xam-xam, dem na ci dëkk bu ñuy wax Tayba, jaar na it ci ku ñuy wax sëriñ Makumba Ture, jaar na itam ci sëriñ Mor Saasum Jaxate mi nga xam ne mooy doomi maam Xaadima Jaxate Kala. Sëñ Sayar tuddi na sax maam Xaali doom. Jaar na itam moom sëñ Sayar ci wàllu njàngam dëkk bu ñuy wax Serif Lo, lépp ci njàngum xam-xamam foofa la ko defe, foofa la ko mottalee. Ginnaaw bu jógee Serif Lo googi nag, doon ku géeju ci xam-xam, ci la daal di dem nag ci sëriñ bi ngir laxasaayu liggéey ni ko ay magam defe, way juróom defe ko noonu, ngir làq ngërëmu sëriñ bi, mu nekk ak sëriñ bi njaareem. Diirub li sëriñ bi nekk njaareem itam, bi sëñ Sayar demee njaareem musu faa jóg benn yoon ba ni sëriñ bi wàcce. Waaye moom sëriñ Sayar bokk na ci ay yëngoom foofii ci kanam sëriñ bi, foofii ci njaareem, mooy di ko bindal ak di ko toppal lu jëm ci wàllu alxuraan, wàllu njàng. Wax na ne léeg-léeg sax sëriñ bi daana ko woo di ko yónni, di ko doxloo ay soxla. Wax na ne it moom sëñ Sayar diirub lim nekk ak sëñ Tubaa ci njaareem, séq na ak sëñ Tubaa 13 jataay yoo xam ne toog na ko ak sëñ Tubaa. Lim jàpp ci jataay yi nga xam ne toog na ko ak sëñ Tubaa moom sëñ Sayar, wax na ne mi ngi toll ci 13 jataay. Loolu nag day wane ne kon sëriñ bi am na fu mu ko tegoon, ndax sëñ Tubaa waxuma gis gi rek yombutoon, waxuma laa nag toog ak moom ab jataay. Kon moom bu amee tawfeexi toog ak sëñ Tubaa, sëñ Tubaa may ko ci boppam ba muy mën a toog ak moom lu toll ci 13 jataay, loolu day wane ne kon sëriñ bi am na fu mu ko tegoon, ndax sëñ Tubaa am na ñoo xam ne benn jataay biñ def ak moom rek ci lañ amee fajug aajog adduna ak alaxira. Sëñ Sayar am tawfeexi def ak moom 13 jataay, kon loolu day wane ne sëñ Sayar am na fu ko sëriñ bi tegoon. Am na bis it sëriñ bi woo ko yónni ko fa jaba, muy marché ba, am lu mu ko fa doon lijjantil. Ba mu demee ba ñëw fam toogoon, mu fekk am ko fa toog, mu xaarab diir ba kooko yeewi ko, mu raam ndànk ñëw ci sëriñ bi, daal di koy jot li yóbbante ba ak sutura su mat sëkk. Sëriñ bi sant ko, gërëm ko, ni ko jërëjëf Sayar, jërëjëf Sayar. Kon loolu day wane ne worma ak sutura jamono ju nekk rek ñu ngi nekk ci peggu sëriñ si.
Loolu war nañ ciy doxe bu baax a baax, te loolu it bokk na ci taxawaay yi nga xam ne sëñ Sayar wane na ko foofu ci digganteem ak sëriñ bi. Muy jëmm joo xam ne mës sa tàqale ko ak sëñ Tuubaa benn yoon. Loolu nag liy wane ne mboolem lu sëñ bi daan liggéeylu daana ko ca jox ndigal, daana ko ca taxawu itam ci fànn yu bari. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop day wax sax bis ne ci benn weeru koor day liir ba gis ne am na jamono yoo xam ne ñi doon bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi toll ci sittatu asar ci weeru koor woow yi. Nee na mu xool ñi doon bindal sëñ Tuubaa toll ci limub sittatu asar boobu, nga xam ne loolu itam day wane sunna gu sëñ Tuubaa sunnaw. Waaye li ciy taw feex mooy sittatu asar yooyu mu tànnoon moom sëñ Tuubaa, sëñ Sayar ci la bokk. Loolu itam dañ cey xamee ne kon sëñ Sayar ku sëriñ bi bàyyi woon xel. Noonu la nekke woon ba ni fi sëriñ bi jógee, mu daal di des nag ci loxol Cheikh Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha jamono yi muy sanc Daaru Nahim ci la sàkku ci moom, ndax ginnaaw bu sëriñ bi wàccee ñibbi woon na ci la daramaan sax ba sanc fa kër mbooloo mu bari lool, am yor daara ju mag. Waaye ginnaaw bu Cheikh Moustapha sancee Daaru Nahim, soxla fa ay jàngalekat yoo xam ne dañuy jàngale xam-xam, ci la sàkku ci moom ngir mu ñëw bokk ci ñi taxaw liggéey boobu yi. Ci la Yàlla dogale mu ñëw foofi nag ci fa jàngale, nga xam ne wax dëgg mbooloo mu bari ci njabootuk sëñ Tuubaa gi jaar nañ ci loxoom ci wàllu njàng. Buñ ci limee Sëriñ Modou Bousso Dieng, buñ ci limee Sëriñ Aliou Mbakke, buñ ci limee Sëriñ Saalihu Mbakke, daana ko fekk ci la daramaan. Kon da ngay xam ne kon sëñ Sayar bibliothèque la boo xam ne yoonu murit ñu bari jaar nañ ci loxoom ci wàllu xam-xam. Wax ne sëriñ Abibu mi nga xam ne tey kenn du tudd xam-xam te sa xel du dem ci moom, am na loo lenn ci wàllu am njàngam sax loo xam ne moo ko mottali foofi ci Daaru Nahim. Kooku daal mooy Sëriñ Sayar Sylla, di jëmm joo xam ne ku jaxasoo la it ak njabootuk sëñ Tuubaa gi, ñépp a ko naw. Cheikh Moustapha bëggoon na ko bëggin woo xam ne kenn xamul daye bi num toll, waaye Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Fadal, ba ci seexi sëñ Tuubaa yi ñépp dañoo wëlërante woon ak moom. Sëñ Masamba xaritam la woon, dañ daan demlante di dikklante. Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Ibrahima Fall, moom dafa nekkoon genn wàllam, ba Yàlla dogal na moom Serigne Sayar ba muy wàcc ab liggéey sax ci 1943 ci kër Cheikh Moustapha Fall googi la wàcc ab liggéey, ndax dafa am bis rek mu tàggu Cheikh Moustapha boobu ma nga Daaru Nahim ngir ne day gane, da koy gane ji. Bam demee Yàlla dogal foofi la wàcc ab liggéey. Kon nag Gàttal daal, mbokki As-Samadiyya yépp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di am mbégte ci sàkk gi ngeen sàkk woon tey ñu dugg ci jataay bi ngir fàttalante fi ak xamle ñenn ci mag ñi. Ñu doon fàttali Sëriñ Sayar Sylla, muy koo xam ne géej la woon daal. Dañ ko sax ba bu masaan bind ab bataaxal wala ab téere wala dara, daf ciy bind Saxiit Sylla ka foofu sin. Day wax ne moom kaang la, fóore la, seex la. Ka foofu sin la daan bind, ka fa sin. Waaw, da daan wax keef fa waawu sin, loolu la daan bind. Sayar Sylla ka foofu sin, Sayar Sylla ka foofu sin la daan wax. Nee na moom kaang la, fóore la, seex la. Loolu nag, loolu moo doonoon taxawaayam. Yitte yim amoon daal ci Sëñ Tuubaa te doon ko liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy xam-xam. Doon na ci liggéeyal sëriñ bi it ba ginnaaw bi mu demee bi sëriñ bi làqu it, la mu war a liggéeyaat lépp ci roon Cheikh Moustapha liggéey na ko ba mbooloo mu bari génn nañ ci moom. Tey jàpp naa ne kenn mënta tudd xam-xam la Alxuraan te sa xel dem ci moom. Moo tax kon bu ngeen sàkkoo ci nun ngir ñu dugg ci jataay bi leeral aslaf ci moom, danañ am mbégte lool di sant ak a ñaanal Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi te xam-xam rek ñor ko, mag ñi ñor ko. Yàlla taxawu ko te sàmm ko ba yéene jëm am ak liggéey bi mu bëgg a liggéeyal lislaam ba ko liggéeyal Sëñ Tuubaa motali. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal am nañ mbégte lool. Sëñ Sayar nag ñi ngi dundal daara ji ci fànn yépp nag. Jamono yi ci ginnaaw rek ñi ngi waaj di am daara joo xam ne ñu ngi koy taxawal, ñu tudde ko internat, boo xam ne mboolem xeetu jàngalin wi am solo yépp bëgg nañ ko faa jàngale. Waaye bëgg nañu it néeg ba nga xam ne ci la Sëriñ Sayar daan toog, Sëriñ Saalihu daan fa ñëw di ko fa fekk, moom itam am nañ yéene yeesal ko ci la daramaan, def ko saaru maktab boo xam ne dafay ëmb histoire boo xam ne mboolem magi yoonu murid yépp wala tundi Kajoor yi, soo bëggee xam seen histoire, soo demee ca maktab boobu danga ca mën a xam lu bari. Loolu yi bokk na ci suñuy mébét ak suñu yéene ci dundal Sëriñ Sayar. Kon daal ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñ boroom mu fayal ñu Sëriñ Tuubaa. Am nañ mbégte lool ak kontante ci ànd gi ñu àndoon ak yéen, di sant ak a ñaanal Sëriñ Mbay Mbàkke mi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi ak ñim ko bokkal ñëpp. Ñoo ngi siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jotli it nuyoo suñu mag, suñu xalifa Sëriñ Fallu Sylla Daraman. Mi ngi jot lim nuyoom Sëriñ Abdou Samad, di ko jot li mboolem mbokk yi mbokkal liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam, di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam. Na jombut ñu bari ci biir kër gi danañ ko miin, ñi ko xamut it am na ci ñoon xëy na xam nañ ko, daan jaxasoo ak moom, waaye maa ngi leen di jottalil am nuyoom. Am na mbégte lool ci tànn gi ngeen tànnoon Sëriñ Sayar ngir doon ko waxtaane. Ñuy sant ak a ñaanal Sëriñ Sayar Sylla mi nga xam ne mooy xalifa Maam Sayar, suñ borom yàggal ko lool moom itam ba yéene jëm am ngir liggéeyal Sëriñ Sayar mu mottali ko. Di siyaare Sëriñ Moustapha Ramata xalifa ci la Daramaan, waaye di siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp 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 yëpp. Maa ngi leen di siyaare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Sylla Daraman, moo ngi lay jaajëfal bu baax Ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga nu ko, jëme ko ci jàmbaar jooju di Serigne Sayer Sylla, waaye itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci wetu sëriñ bi, waaye taxawaay bi nga xamante ne ji itam taxaw na ko seq kook magi murid yi, lépp rafet. Noo ngi ñaan bu baax a baax a baax sun borom sàmm la, guddal sa fan te wéral la, te barkeel xam-xam bi bu baax a baax a baax. Noo ngi lay sant ci turu Sëriñ Abdou Samad bu baax a baax a baax, te di la gërëm ci taxawaay bi bu baax ak yitte ji ak waxtaan wi ni ñu ko sàkkoo woon ci yow, nga indil nu ci lu kawe sunu njortu. Yàlla na la Yàlla fay ci barkeb sa maam ju baax jooju. Am nañu mbégte bu baax Sëriñ Xaadim, jërëjëf Sylla, na Yàlla taxawala bu baax barkeb Sëriñ Tuubaa, jërëjëf. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu émission tey ci ëttu Magu Murid yi. Ñu doon waxtaane jàmbaari Serigne Touba jooju di Serigne Sayer Sylla. Incha allahu taala àllarba bii di ñëw dinañ duggaat ci biir kër Serigne Touba gi, tànn menn mag ci mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba, indi ko ci daara As-Samadiyya, waaye ci ëttu magi murid yi fas ko yéene waxtaane. Nuy jox bokk yépp dig daje àllarba bii di ñëw incha allahu rabbi ci waxtu wi ak meneen mag ci daara As-Samadiyya, ëttu magi murid yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.